MPROD TV, combat bi lu waaye doon jaay tey mu lambu. Gis ngeen ñaari mbëri bi ñu open pressé ba pare, kenn ku nekk état bi mu andi. Sëriñ bi ne ma kaay ma wax la ci état baatin, am na ci mbër moo xamante ni dara ci gàllaaj amu ko. Ndax mbër moomu Boy Niang la wala ndax mbër moomu Modou Lo la? Sëriñ bi dana ci andi ay leeral. Jëmm ji mooy borom kurus gi. Moo kii bu téyee kurusam nee na ma fi ma toog mën naa faa toog duma mbër ba mu tëdd. Am na ci nag ñu ko engagé bëgg mu jàppale mel mbër mi, dinaa ko laaj ñooñee ñan la. Danañ ci andi ay leeral, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom kurus gi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD, ñu soog a waxtaanee ana jël bi naka lay demee.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qaalu subhanaka la ilma lana ila ma alamtana innaka anta alhalimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alaaji dégg, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi suivre MPROD, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi nuyu ñëpp, murit, tijaan, xaadir, laayen, ba ñi ci jàngu bi, ñu ngi leen di nuyu. Kenn ku ci nekk ñu fekk la fa nga toog, ñu wax la asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu gëj laa gis tey, baatin am na lu la ci Yàlla may. Dem nga bañ adressé la ne borom kurus gi. Kurus da nga ciy def lu nekk. Nga ne ma kurus bu ma neexee ñaanal ci nit ba ñaan nga nangu te sax du ma ko teg bët. Ñu toog benn moment gisatuñ la. For na nekk ci wéwu bay ne am na ay kilifa yoo la jëloon làq la ci bërëb nga leen di dugal xaloo. Mais bi nga génnee da nga tombé combat bu rëy rëy boo xam ne combat de choc la. Ñenn ñi ne combat bi mystique moo koy daan. Balaa ñu dugg ci mystique combat bi, dama bëgg tey ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy njariñal nit ki. Ñi ngi jëm ci année bu bees muy 2024. Nit ki su bëggee alal yomb ko ci année bi wala wërsëg yomb ko, wan yoon nga jàpp ne bu ca jaaree xaalis dana ko yomb? Parce que nit ñi tamit alal la ñu bëgg.
Alaaji dégg, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wolof day faral di wax ne bu for yombee sëgg dafay jafe. Ñun nag nekk nañ jaam Yàlla yoo xam ne li ñu tax a jóg mooy jëriñ jaam Yàlla yi. Moo tax tukki mi yàgg na, ñu far def réew yu fasanti ko tukki woon, ndax doomu aadama yi ñu soxla bëri na. Du Sénégal rek la ñuy jëflanteel. Ala fokk ñuy génn di jëriñ jaam Yàlla yi ci biti. Dana baax léeg-léeg ci sëriñ muy tëju. Tëju bi dafa am solo, dalay tax yow di nga mën a mucc ci yu bëri, ndax dañu nekk ci jamono boo xam ne dafa bëri ñuy wax ne mën nañ te mënuñ. Damay gis ñoo xam ne bés bu ne ñu ngi ci kanam écran yi. Damay jàpp ma ne ñii yan waxtu la ñuy ñaan Yàlla, an ban jamono la ñuy ñaan Yàlla? Ñun bu fekkee dañoo génn ba ñun ñu ñaan loo ñu Yàlla, wallahi alaaji dégg, dañuy ñàkk jot. Looloo waral ñàkk jot dikk, njàng ak jàngale taxaw. Yooyu yëpp bokk na ci li ñu gàllankooroon ba nga xam ne mënuñu génn wax ak média bi, ba li fi xew ci suñ ginnaaw lu fi bëri xew fi. Kon nag ñu ngi wax ne ñu ngi jublu ci at mu bees. At moomu noonu bu kenn yaafus ba bum ci ubbeeko, ndax Yàlla buntu ñaan Yàlla daf ko tijjil ñëpp. Doomu aadama bi war na mën a góorgóorlu ba nga xam ne ubbeeku dana ko def, ndax àdduna bi li fiy tijji dafa bëri. Alquranul karim dara génn ko. Ma farat naa fil kitaabi min shay'in nunazilul qur'ana maa wa shifa wa rahmatun lil muminin. Alquran Yàlla daf ko fi wàccee ngir mu nekk shifa ak njëriñ ñeel bépp doomu aadama. Moo tax dama lay wax ne alaaji dégg, ubbeeku doomu aadama bu ko bëgg, fëggal buntu jàmm bu xeebu bi. Moo tax da moo xam da ngaa bëgg bu gaaw bi, moo xam da ngaa bëgg bu yéex bi. Nit nag damay faral di wax, boo ko bëggee ubbi da ngay xam li ko tëj. Il faut sëriñ si ñu def yitte ñu jàng. Da ngay xam tabian doomu aadama, xam bidiwu doomu aadama. Soo yeggee ci niveau boobu, pour nga taal doomu aadama dafay yomb. Alaaji dégg, damay wax ne ñun am nañ ci loo xam ne doomu aadama buñ bëgg ñu dégg turam, danañ dégg turam ala kuli xaal, ndax ñun dañoo jàpp tur Yàlla di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba raw xaanu tur yëpp nangul ñu. Moo tax doomu aadama buñ bëgg a taal doyuñu 7 fan ñu taal nit ki ba mu yegg foo xam ne nii ay moroomam yegguñ fa. Kuñ ko wax nag doo ko mën a gëm, waaye nag ñaan Yàlla lépp daf cee nekk, te ñaan Yàlla mooy ngànnaayu jullit. Kon nag képp koo xam ne bëgg na ubbeeku, am nañ yoon yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw ci liy ubbi doomu aadama, ndax ñun dañoo xam tur Yàlla, xam siru, am mbóot, ba it am rawaxaan yoo xam ne ñun dañ ñuy liggéeyal. Fépp fuñ bëgg ñu dem fa, ñu taxaw jaamuñu, liggéeyal ñu, Parce que ñun dañoo tarbiya tur Yàlla ba rawaan yooyu nangul ñu. Kon nag buñ leen santee ne leen dem leen ba Amérique, dem leen ba bërëb sàngam, diw lañ bëgg aajoom faju, aajo jooju noonu dafay faju. Kon nag dama ne ubbeeku ci wàllu alquranul karim am na, waaye ubbeeku ci wàllu reen yi am na. Ndax nee naa la am nañ sunguf boo xam ne VIP laa ko tuddee. Damay wax ne ku ko sangoo 7 fan, boo amul dara, ñëwaatal man nga poñe ma. Man Cheikh Abdoulaye, ñëwaatal ba ci man nga poñe ma, ne ma li ma defoon ci sunguf si, delloo ma sama alal. Alaaji dégg, waaye nag sunguf soosu kuñ ko jox, dañ lay wax ne di nga toog 7 fan yoo xam ne doo séq ak jigéen dara. Moo xam da nga am soxna, moo xam nga ñàkk ko. Boo jëfandikoo sunguf soosu, lépp loo yëngatu dinañ la ci dégg. Bu fekkee da ngay def musique, danañ la dégg ci musique bi. Bu dee da ngay jaay, loo mënante di jaay, danañ la dégg ci loolu. Kon nag damay wax ne ubbeeku daal mbir la moo xam ne Yàlla may nañu ci ñu toog ci. Kon nag 2024 a ngi ñëw, nañ ñaan Yàlla ñëpp ubbeeku. Te lu leen koy may nag mooy ñu jaarale ko ci buntu ñaan Yàlla.
Borom kurus gi, tey boo xoolee, boo nee sëriñ si ñu ne la dañuy seet, mais dama dégg ñu ne dafa am istixaar bu sell booy def boo xamante ni da ngay jël sa temps ci rawaanu doomu aadama bi, ba boo génnee soo ko waxee ay résultat am, day mel ne dañ koo tegal seetu, muy seetu jëmmam ji. Doo bàyyi dara, lépp nga koy leeral ba ci ay saraxam yi ko war a jariñ.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne: maqaaba man istiqaara, na ngeen gëstu seen mbir ci istiqaara. Maanaam jabar ji nga bëgg a takk, oto bi nga bëgg a jënd, kër bi nga bëgg a jënd, liggéey bi nga bëgg a dugg, tukki mi nga bëgg a def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na la nga jaar ci istiqaara. Maqaaba man istiqaara. Ñëwaat ne salawaatul istiqaar xaqun yu jaddu kullu shayin. Di la wax ne Alaaji dégg, seet dafa am cosaan, dafay yàgg. Damay wax ne lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sayyidatuna Xadijatu gént na weer bi dugg ci diggante tànkam ba mel ni kuy séq ak moom dara. Mu dem ci benn seetkat bu mag, ñu koy wax Waraxata ibn Nawfal. Kooku bi mu ko xoolee def ne ko yonent bi mujj a ñëw mooy nekk sa borom kër. Lan moo ko génnee? Seet. Abdoulaye bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maami yonent bi Abdul Muntalib daf noon: yow Yàlla, dama lay ñaan su ma amee 10 doom yu góor, ray ci benn jaamoo la Yàlla. Bi 10 yi matee, fukkeel bi nekk di Abdoulaye, ki nga xam ne moo boot leeru nubuwatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Biñ demee ba desul lu dul ray ko, fan lañ dem? Dañoo dem ci buqaaba yi, seetkat yi. Seet lañ seet, seet ba mujj gi ñu ne na rey 100 gëlëm pour jotee ko Abdoulaye. Kon seetkat moo sauvé loolu noonu. Donc seet yàgg na fi. Dafa bëri nag ñu ci dugal lu ci bokkul. Ñoo xam ne dañuy tâtonner, dañuy làmbatu. Doomu aadama nag boo ko bëggee seetal, il faut nga xam xel mu nujum. Da ngay am xam-xamu bidiw de. Boo amul xam-xamu bidiw, bokkoo ci. Boo xamul ci taabiyan doomu aadama, bokkoo ci. Moo tax nit ki da ngay xool taabiyan am, xool bidiwam. Soo ko xoolee seetal ko day yomb. Daf ci am bidiw yoo xam ne wala taabiyan yoo xam ne seeni borom dañuy nekk doomu aadama yoo xam ne dañuy yàkkam ci seen mbir. Am na ñoo xam ne seeni tabian dañuy nekk nit ñoo xam ne dañuy bëri wërsëg. Am na ñoo xam ne lépp lu ñu ut dañ ciy sonn. Moo tax yooyu yëpp il faut nga maîtriser ko, dajale arsenal yooyu yëpp ngir mën a seet. Léegi soo ko dajalee nag mooy waral nit ki soo ko digalee sarax day mel ni balu fetal. Dem na ba ci ramlu, nga xam ne jamono yonent Yàlla Idris ba léegi ramlu mu ngi fi am. Ramlu damay wax ne da ngay ramlu ba ci digg bi, Alaaji dégg, ramlu bi waat ne la lii dëgg la. Dafa am foo xam ne nag ba ci 10 bunt yi ak 6 yi da ngay dem ba foo xam ne ramlu bi dafay waat, bu waatee ne lii ma wax dëgg la. Moo tax dama lay wax ne mbiru ramlu, ku ma ci wax ne da ngay dee, bàttaleel say bor. Seet, ku ma ci wax ne da ngay dee, bàttaleel say bor. Seet, lu ma ci wax doomu aadama, jëlal nga takk téere. Damaa gëstu, damaa xam, damaa donn, damaa donn xam-xam. Ndax man samay maam yëpp ay seex lañ. Ki jur sama yaay seexu Sëriñ Tuubaa la. Ki jur sama baay seexu Mawlaana Cheikh Islam Hadj Ibrahim la. Dama juddu ci diggante ñaari seex. Xam-xam dama ko donn, ndax wolof daf ne loo donn day dëgër. Waaye nag kuñ tunqoom nga féete kaw. Waaye gannaaw donn nag yemuñ ci loolu. Buñ ci yemee dañuy tayal, dañuy ker. Dañoo topp ay dëkk di wër, di gëstu, di gëstu, di sonn ba mel ni ñun amuñ dara ci xam-xam. Fekk xam-xam, Alaaji dégg, xamuma bokk ci. Moo tax ñun dañoo mën xeetu seet yépp. Ba ci petaaw nga xam ne dafa xaraam.
Jàng nañ ko ba xam ko. Waaye nag dañoo bàyyi lépp topp yoon wi yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nañ ko seetee, muy seetin woo xam ne nii dafa sell. Moo tax daal seet damay wax ne ku ma ci digal sarax day mel ni balu fetal. Seet dëgg boo ko defalee nit, sarax boo ko digal mboolem aajoom day faju. Ba ci seetu ramlu, sarax boo digal nit day mel ni nga tëju xalwa 3 fan génn digal borom sarax. Alaaji dégg lii daal dañ koo mën te làmbatuwuñ ko.
Cheikh Abdoulaye, tey mu am ñaari produit yoo xamante ni gis naa ne booy tukki wala ngay voyage yi da nga ciy yóbbaale stock bu bëree bëree bëri. Des fois sax GP jël ko di ko yóbbu fu mel ne bitim réew te nit ñi ñu ngi koy jël. Kon baax na. Bokk na ci bi njëkk mooy mbër mi nga xamante ni ci wàllum néew kàttan lay dox. Amaan na meneen mbër mi boo xamante ni ci wàllum hémorroïde lay dox. Mais ñu njëkkee ci bouteille bi am kubéer gu xonq gi te muy dox ci wàllum néew kàttan.
Mbër mi ci wàllu kàttan. Alaaji dégg damay wax ne góor mun nga am jàmmi poos, waaye boo amul jàmmi ndigg da nga am jafe-jafe ci kër gi. Xuloo dana am, lu bari dana am. Jigéen ñi mën nañ muñ lu ne sëf jàmmi ndigg. Soo amul ndigg, jafe-jafe juddu na, jafe-jafe am na. Li koy indi nag, bu njëkk ba daanul dal suñu maam yi. Lekk yi maam yi daan lekk ak lekk yi ñu lekk du benn. Ndax ñun dañuy lekk lekk yu niin, dañuy lekk lekk yu glacé, dañuy jëfandikoo yoo xam ne maam ñi daanuñ ko jëfandikoo. Moo tax lii dañ ko jël liggéey ko ci lem. Lem xam nga ne shifa la ci lépp. Moo tax lii ku ko jëfandikoo, damay wax ne boo jëlee benn, amaana benn jigéen sax doy la ci guddi. Képp koo jëflanteel nga jëfandikoo lem bi, jël ci benn kuddu, man maa la wax balaa ma mat 10 minute di nga mel ni gaynde. Doomu aadama boo janool, nee naa la dana am fitna. Soo taxawee dina dëgër te doo gaaw a jot sa bopp. Li may wax nag, ku ko weddi, jël ci benn kuddu nga utiliser ko. Boo gisul loo xam, jëlaatal butéel bi nga indi ma delloo la sa alal. Man li may wax dama ko xam, dama ko maîtriser. Kon ci wàllu ngóora, wàllu kàttan, képp koo xam ne bëgg nga boo taxawee mu dëgër, doo gaaw a jot sa bopp, jëlal mbër mi. Dama lay wax ne mbër nag mooy loo xam ne lum song daf koy daan. Mbër mi nag dañ ko liggéey ci ñaari anam. Dafa am mbër mi ci wàllu kàttan moo nekk nii. Waaye bii ngay gis, Alaaji dégg, mbër mi la. Waaye nag ci wàllu hémorroïde lay dox. Hémorroïde nag daanaka képp ku ko am jafe-jafe ci wàllu kàttan daf lay gane si. Moo tax kii ku koy jëfandikoo moom par kudd nga koy jël di ko infuser. Soo ko jëlee, man maa la wax ne balaa moo mat 7 fan, traitement bi du jeex sax, nga woo ma ne ma am naa tawféex ci sa wàllu yaram. Luñ gëstu la, luñ xam la, plante naturelle la, waaye nekkul dañ koo gëstu xam ko, dañ ko jëlaat yóbbu ko ci ay labo. Dañ ko dugal ci ay labo, testé ko ba gis ne dara luy lor doomu aadama nekku ci. Lépp lu naturel la, ñu jël ko indi ko. Moo tax ñun luñ lay jaay dafay nekk lu am garantie, day doon lu naturel.
Ay ca mbokk yi, numéro yi affiché mooy numéro téléphone Cheikh Abdoulahi borom kurus gi. Sëriñ bi, dinaa ñëw ci combat bi, mais jaaro nekk loo xamante ni dégg naa mag ña ñu bëree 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 bëri da nga naan gis koom du takk sax ndiggam dara, mais jaaro la yor rek te lu mu bëgg rek Yàlla andil ko ko. Ñu dugg ci jaaro andi ci leer.
Alaaji dégg, avant émission bi di commencer, dama la waxoon ne mbiru jaaro bëggatuma ci wax. Yow nag rus la moo tax may wax ci jaaro. Jaaro dafa nekk loo xam ne dafa bëri ñu ciy wax te xamuñ ci dara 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 dara. Moo tax mbiru jaaro wallaay bëgguma ci woon sax.
Dimbali nit ñi rek cof ci.
Ah, ndax ñi ciy wax dafa bëri. Da ngay toog ci internet bi, jaaro, jaaro, jaaro. Jaaro mooy loo xam ne ku ko takk weer fi nga nekkoon romboo ko, jëlaatal jaaro bi nga delloo si ma ko. Jaaro mooy loo xam ne bu ko kenn takk di xatal say loxo. Jaaro dañ koy tarbiya, dañ koy xam. Mbóot mi ne ci jaaro bi, kuñ ko wax nga jommi. Karaw gi ne ci biir jaaro bi, kuñ ko wax nga jommi. Dana nekk karaw boo xam ne tey fañ koy jëlee du doon ci karaw doomu aadama. Jaaro dëgg dafay am karawu jinne. Jaaro dëgg day am karawu jinne. Jaaro dëgg dañ koy liggéey ci anam boo xam ne doomu aadama bi lum yootu jot ko. Man de sama jaaro bi ku ko takk, loo yootu di nga ko jot. Loo xëccoo di nga ko jot. Ku la tëkku mu ngi ci jafe-jafe. Doo dee ci lab, doo dee ci accident, doo dee ci lakk. Caabi du la féetee ginnaaw. Ci jaaro bi. Moo tax sama jaaro bokkut ak jaaro yi nga gis. Moo tax ma ne la Alaaji dégg, Ñu ngi jublu ci émission Bul ma laaj ci jaaro. Ndax liñ ciy wax dafa bëri. Waaye jaaro Cheikh Abdoulaye, ku ko takk weer la ngay sàkku amoo ko. Ñëwaatal nga fëgg buntu jàmm bu xeebu bi. Lañ la joxoon ñu delloo la ko.
Sëñ bi, tukki nga, dem nga bitim réew, demati nga fa, gis nga moodu moodu yi li ñuy jànkonteel tey. Ñi fa amul papier, am na ñoo xamante ni 10 at ak ni wala 5 at sax gisuñ seen njaboot gi. Problème boobu am na yoo ci jot a résoudre. Sénégalais yi xam nañ ne wàllum papier da nga cee mën a ñaan, mais tey ñi nekk fii bëgg voyage te mu tëleen te ñu yor seen i passeport di ko dugal, ñu leen di rejeté, wan yoon ngay jaar ba dimbali leen ba tey jii visa yomb leen?
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñaan, alaaji dégg, ñaan dañ koy maîtriser. Ñaan dañ koy xam. Mbiru tukki nag, dañ koy liggéey ci yoonu lama xana jaxadin ànd ak ay doomam. Lii ñu liggéey ci yaay ji, lee ñu liggéey ci doom yi. Jël téere yi nga jox ko kuy dem biti réew, mu sànni ko ci réew ma nga bëgg a jëm. Bi ci des nga takk ko. Balaa moo yàgg tuuti nga dem fekk jëlale. Maanaam la ma xana jaxadin munta dem bàyyi ay doomam. Kon nag soo jëlee yaay ji yóbbu biti réew, jël doom ji bàyyi fi, doom yi dañuy, yow mi takk téere bi, da ngay ànd ak ñoom dem bitim réew. Ala kulli xaal, tukki am nañ ci lu wér. Mbiru kayit nag, ñoom dañ ciy sant Yàlla. Tey bu fekkoon bugguñu weer dara, dañuy taal suñ téléphone wan la ay carte séjour yu dul jeex. Ndax mbiru kayit dafa am yoon nag. Mbiru kayit dafa am yoon, dafa am naafila, dafa am waxtu yuñ koy ñaan, dafa am bés yu ñuy ñaan ci wàllu kayit. Moo tax bépp moodu moodu ak ku mën a doon, kayit gu mën a doon, fëggal buntu jàmm bu xeebu bi. Balaa moo mat 40 jours, 40 guddi, di nga woote waat ne yow këyit nga doon sàkku, Yàlla may na la ko. Parce que nag dañoo am yoon woo xam ne buñ fa jaaree Yàlla may ñu ko. Muy yoon woo xam ne yoonu naafila, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Am na yonent boo xam ne dafa nekkoon ci biiru jën. Yonent Yàlla Yunus. Tur boobu noonu la doon zikkar ba Yàlla génnee ko ci lëndëm googu noonu. Moo tax lépp luñ ci ñaan Yàlla ci wàllu këyit nga koy sàkku, ñu naafila la ñuy naafila, yónnee la ko. Jëfandikoo ko, mu ànd ak juróom-ñaari xeetu fleur yu uute. Nga sangoo ko. Alaaji dégg, borom dana am kayit. Ala kulli xaal.
Ñu gis ne combat moo ki nga xam mooy Modou Lo ak Boy Niang, Boy Niang dafa open press mardi, Modou Lo open press jeudi. Ba tey ci bis yi tamit am na borom xam-xam nga ne day jouer des fois ci nit ki ni muy waajee, mais lamb ji lundi la. Tey combat boobu lu waaye doon jaay mën nañ ne tey mu lambu. Ci côté physique gis nañ ne Boy Niang jël na volume tuuti, mais Modou Lo ku ne xam na ne mbër mu am doole la. Mais ci côté mystique tey lañ bëggoon nga dugg ci xuus ci andi ci leeral ñaari mbër yi. Bi nga seetaanee open press yi tey, lan nga gis en tant que borom xam-xam?
Liñ gis, mbër yëpp sur le plan mystique ñëpp pare. Modou Lo nag, bu kenn foog ne dafa bàyyi mystique ginnaaw. Modou Lo bàyyiwul mystique ginnaaw de.
Ah bon?
Dañuy wax ne lii daane mbër du ñëw ci làmb ji. Dañuy gis nit ki ñëw rek taxaw takkut dara. Waaye lay daane mbër mu ngi ca kër ga. Dama ne Modou Lo dafa ñaan lu ba dugg boîte vocale. Loolu moom na nga ko xam. Te ñun buñ la waxee rek xam nañ. Ñaan lu dana ñaan lu ci ñun. Wala mu ñaan lu ci ku ñu jege. Kon ku la wax ne mystique gu amul ci làmb ji dalay nax. Làmb ji dafa bëri mystique. Dafa bëri mystique, dafa bëri mystique. Te nag làmb ju neex lay doon. Te làmb ju lay nekk joo xam ne ku xëf tuuti doo gis jël bi. Ku xëf doo gis jël bi. Làmb ji mystique na, physique na, lépp mu ngi ci làmb ji. Làmb la joo xam ne daal làmb ju neex a neex a neex lay doon. Làmb ju gaaw lay doon. Làmb ju am solo lay doon. Làmb joo xam ne làmb mystique lay doon. Boy Niang dafa pare mystiquement ak physiquement. Modou Lo pare mystiquement ak physiquement. Xam nañ ci leneen nag. Waaye nag am na loo xam ne kenn du ko wax ci média. Dafa am loo xam ne waxu biir néeg la. Ndax ñaari ganaar bu ñuy xeex sax di nga am koo ci faral. Ñun nag kiñ faral di ko ñaanal, bu làmb ja jotee moom mooy daan, moom mooy am ndam. Kiñ faral di ko ñaanal xam nañ ko, làmb ji su jotee mooy am ndam, mooy daan. Alaaji dégg.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki MPROD TV.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonant bi beneen yoon.
Di ñaan jàmm am ci réew mi. Di faral di wax ne kenn du nekk ci tefes di wëy wëy wuy këpp gaal. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi. Ñu ngi jublu ay élection. Di ñaan Yàlla ñu ci war a bokk bokk ci. Yàlla def ko muy élection yu sedd. Ñu ngi ñaanal suñ candidat Ousmane Sonko. Yàlla boole ko ci candidat yi. Te bu ci bokkee, yal na ko Yàlla may ndam ca premier tour. Ñu ngi ñaan loolu ndax wolof day wax ne ragal péete day xañe wërsëg. Xamuñ li xew suba, waaye ñaan Yàlla lañ am, wóolu nañ Yàlla, yaakaar nañ Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Cheikh Abdoulaye borom kurus gi, tey lañ ñëwoon fekk si ko ginnaaw ba mu jógee ca voyage bi mu nekkoon ngir waxtaanee xam-xam, waaye waxtaanee li nga xamante ni jëm na ci combat Modou Lo ak Boy Niang, mu nekk làmb joo xamante ni mbokk yi ñëpp a ngi koy waaj. Tey yaakaar naa li ngeen dégg xam-xam la, waaye li ngeen dégg njariñ la. Borom baatin la, te ku Yàlla may la, te ku Yàlla dénk baatin la. Mbokk yi, bu demee bitim réew, gis nga ne ko taalibe yi di wëree, kenn ku nekk muy faj say aajo ngir soxlay jaam ñi. Loolu rek moom mooy yitteem. Sëriñ bu ragal Yàlla la. Ay co numéro yaa nga doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.